Bàyyi leen Zo, chaque jour yéen ngi wax ci Zo te bëggoon nañ ko ñu wax ci keneen. Ah non, je ne comprends pas. Ça veut dire day mel ni rek comme ñii ñoom ñoo ngi gas, ñii di suul quoi. Ah.
Waa Diallo, Diallo, dañu waxoon ci ngir Yàlla.
Non, dafa doy war ka man xaw ma lu tax adduna bi mu mel nii.
Non non mais dañu xool, dañu xool, xoola, dañ ma ne woon est-ce que ku ci côté bëgg waxee wàccee ko te dama la bañ a wàccee. Xam nga yow moom si yaay yow la ñuy woowee si ni pël bu rafet.
Waaw, man ci laa bokk, waaw. Dëgg la.
Man yow la ñuy woowee si ni pël bu rafet.
Waaw.
Donc
Waaw, ñoom ci ne moom dañuy toog fa ñu ne wàcceel Diallo.
Yow de yaa ngi dégg de, ñu ne waaye bu ñu ne xool dañ ma naan wàcceel Wàcceel pël bi.
Wàcceel Diallo, wàcceel Diallo. Ñoom Diallo Diallo nag ci kër gi la bokk.
Man leen non non bàyyi leen sama pël bi.
Waaw, pël bi ci kër gi la bokk de. Man yàgg naa leen suivre de. Waaw, man dama leen yàgg suivre.
Non, je sais.
Depuis am ambassadeur bu ñuy def ci yeneen wax gul su ngoone ñu ñëwaat fii. Man depuis temps boobu yéen laay suivre.
Dëgg la.
Parce que Zo nit ku baax la te Zo ndeysaan boo gisee nit ki moom rek moom loo xam moom vérité rek la bëgg. Am na ñoo xam ne moom loo rek dañuy gis loo xam ne kii moom
Mais comme dañuy bañ comme dañuy bañ ñu delluwaat
Loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna.
vérité rek, mais ñoom il faut ñu suul ko quoi.
foofu moo tax rek ma ni non Non. Waaye léegi xoolal, xam nga bëgg ma la wàccee, mais bu ci waxaat daal, nañu dem, ñu jàll rek ci nuyonte bi ci sujet bi, dégg nga.
Waay, si sujet bi tey lan la? Xam naa dama retard nag léegi laa dugg.
Moom moom laay Moom laay lijjanti nii mu ak Zo ak may ma tuuti rek, dégg nga, xaa ñu nuyu noonu ba pare.
Waaw, amul problème, amul problème.
Noo nii.
Noreyni, Noreyni, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
God, oh mon Dieu.
Delloo naa leen ziar.
Maaleykum salaam. Soxna si ñu lay ziar.
Yéen ñi ma fekk ci panel bi, di njëkkee sama turando Amy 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 Aminata, maa ngi lay ziar bu baax, ma chérie.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar maman.
Di rafetlu règlement bu bees bi ngeen tëral ak déroulement bi góor yàlla tàmbali, macha Allah. Doon def nag une petite suggestion, je l'ai souvent dit, mais je pense que nit ñi dañ ma comprendre gul, mais bon, comme j'ai l'habitude de dire, la répétition elle est pédagogique. Olof dane wax waxaat du bëri wax. Man j'aurais suggéré bu ni panel bi nit ñi bu ñu commencé ba dugg si fekk ñu tapoté ba àgg 500, ngeen def résumé de tout ce qui a été dit, parce que tey jii man, si je dois faire une synthèse des informations qu'on a découvertes ci panel bi depuis que les gens s'intéressent au cas du double meurtre Aziz Dabala Wali, yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana firdaws bi gën a kawe, lan ak lan lañ fi am comme trouvaille? Man, dans ma tête, je retiens que causes yi ñu gisagum ñun su suñuy njort, jalousie la. Man je vais rajouter en plus de la jalousie, li nga xamante ne Sénégal moom depuis un certain temps c'est devenu un délit, mooy ambition. Donc pour man c'est un deuxième point, mais il y a un point qui a été soulevé hier, mooy man si li ma jàpp, peut-être que je me trompe, parce que Aziz dem si yàlla si wax na ko à peu près si interview bi muy defoon il y a 4 ou 5 ans, 2019 ou 2020, je sais plus exactement, et où il disait que magum jëmm di def yëfu góor jigéen, on va dire. Donc man démb si sama njort, quand certaines informations nous ont été parachutées, mu mel ni ay bal si suñu kaw, man je dirais même ay missiles. Il y a aussi l'histoire de mœurs qui est apparue. Donc si vous en concevez comme man, il est bon que ñuy def synthèse. Si c'est possible, balaa nit ñi di nelaw, ñu def une petite synthèse pour fàttali lan ak lan lañ fi waxtaanee. Si c'est pas possible chaque soir de panel ou de live, le lendemain nii bu nit ñi commencé ñëw ba ñu commencé dajaloo ba seen njaboot gi yëpp fekk si leen, ngeen def synthèse de l'actualité. Parce que man je pense qu'il faut focuser bien, mais focus sur quoi? Parce que on est à la quête d'une vérité. Quête vérité am na fu ñu tàmbali tey ji, am na fu ñu yegg si, mais fan lañ jëm? Donc fu ñu jëm moom, tant que defuñu le cumul des informations acquises, je pense que pour ñu àgg fa dañuy jékki saa rek ci panel bi naan mbir am na, ñun ñëpp ñu kontaan naan diwa ngi fekk Xaw ma démb expression bi ambassadeur doon ci waajaa ngi, je sais plus comment il a dit, mais rester focus pour man, pour revenir à, pour ne pas perdre le fil de ma pensée, rester focus mooy def des synthèses, def ay résumé, ñu xam lan ak lan ak lan moo fi ruus comme information, lan lañ fi mën a def comme déduction, parce qu'on le sait tous, ñun ñëpp ci ay déduction la ñu nekk, ci ay njort yu ñaaw wala yu rafet. Lii daal moo doon sama contribution ba ci kanam, au fur et à mesure du déroulement de ce panel, ku bëgg a yéeg yéegaat, macha Allah.
Merci Tata, merci beaucoup.
Merci Amy.
Macha Allah maman.
À tout à l'heure.
Merci.
À toi aussi.
Merci beaucoup.
Bye.
Merci.
Kàddu yi rafet na.
À tout à l'heure. Merci beaucoup.
Waaw. Diallo.
Góor Yàlla, ziar naa leen.
Di mu lay ziar bu ñëwee rek naa ko wax incha Allah.
Mais tey moom
Diallo.
Tey moom Tey moom faaw ma wax fa faaw ma wax Balde.
Diallo, ne tapote pas. Zo, xaaral, zo, xaaral. Zo, xaaral, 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 Diallo.
Waaw.
Damay dégg, ngir Yàlla bul tapoter, yaa ngi tapoter ci kaw, bul tapoter, dégg nga, bàyyi noonu parce que dafay wàcc, ngay wàccee live bi.
Ah d'accord, je savais pas, donc ma bàyyi.
Dégg nga, ok, merci. Ah, vas-y ambassadeur.
Ci benn ñett bu ma bokkaloon vol, di ma téewal sama valise noonu quoi, comprendre nga, di ma téewal sama valise bi, mu ni ma mu taxaw fële quoi, mu ne dara ñu lay xaar, xanaa gisoo ma, xam nga, xaw ma waxee benn ton bi quoi. Ma ne ko Aziz, ma ne ko kii, ma ne ko laay, doo sama papa, doo sama yaay, xam nga, da ngay modérer sa langage, xool ni ngay waxee ak moom quoi, comprendre nga, comme te gars yi lu taxaw di wax ak man rek, loolu ñun mënu ko sax supporter, bëgg na wane ni comme si moo indi, moo ma jëndal ci kii affaire yooyu, parce que comme ni ma la koy expliqué, boobu xale laa, comprendre nga. Léegi bu mu ñëwee, xam nga Maroc góor ak jigéen boo xam ne marié wuñ duñu bokk sax hôtel déjà. Bu dee ñi xam Maroc dëgg xam nañ ñii may wax. Après léegi bu ñu ñëwee ba si hôtel bi, mu jëloon ma hôtel foofu, maa ngi fa waroon def yaakaar na 3 semaines, je me trompe pas, 3 semaines yaakaar naa. Après moom le lendemain la jëm ñibbi, mais comme man nar ma bàyyi ci hôtel bi, ma ne ko léegi man bi ma demee ci marché bi ci ngoon gi, ma dajeeg ay foofu noonu, surtout ay xale yu jigéen yooyu noonu, yaa man dadaa dugg na, xam nga Azira sa lañ koy wax, ku nekk naan dadaa dadaa dadaa, parce que saa boobu maa ngi ci affaire yi, ñëpp xam nañ ma. Min ma yow foo nekk? Ma ne leen maa ngi hôtel. Ñu ma hôtel dafa cher, ñu fii, ñu fi ak benn immeuble fii, chaque jour da ngay fay 100 dirham, 6000 francs quoi. Rek ma ñëw, ma fekkaat ko fa mu nekk ci resto bi di añ noonu, ma ne ko alaay am naa fii sama sœur bi ma gis fële, moo bokk koñ, affaire yooyu noonu quoi. Léegi yóbbu ma foofu, man foofu laa gën a nekkee à l'aise nga bàyyi ma si hôtel bi fii, xaw ma fi kenn yooyu noonu. Si la jël sama ñaari valise yëpp, après ma dem foofu. Mais man moom mosuñu tase si benn dëkk. Dem naa Nigéria, dajewuñ fa. Dem naa Lacoste, dajewuñ fa. Dem naa même Amsterdam boobu dëkk, dajewuñ fa. Fu ma munti yónni, moom du ñëw de, moom du ñëw, dafa may yónni jox ma adresse bu man may dem ba eggal sama bopp toog. Toujours dafay am ñu may booleel, yaa ngi comprendre, man maay dem ba eggal sama bopp ma toog. Après su ma toogee, heure bu ma war a yóbbu passeport yi jot, ma dem ci ambassade bi yóbbu passeport. Fu ma munti dem nag, dañ may jox visa, parce que moom ci boppam dafa am genre lijjanti yooyu quoi, comprendre.
D'accord. Léegi moom mosula jéem a dugal ci ay lobby, affaire góor jigéen, affaire franc-maçon yooyu, mosula si jéem a dugal?
Non, sur la tête de ma mère, musul am. Parce que ni may waxee ak yéen nii, laay moom wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom ñu doon wax démb ñoo comprendre, mais laay ñemewu ma de. Moom da ko yàgg wax, kii gaynde la, dafa am caractère, ñemewu ma de, wallahi li ma lay wax nii, laay yaa ngi may dégg, xam nga lu ma la wax, yow ñemewu ma sax. Moo tax ñoom ñi di wax du ma leen sax tontu, lijjanti ma leen sax.
Voilà, xam nga lu jaaxal man kese moo jaaxal yow nekk li ma lay xam nii nii nekk gone gone yaa ngi toj àdduna te yëgu dara, loolu kese ma jaaxal.
Waaw, non, lu toj àdduna sax, c'est que soo nekkee xale genre nga am ci, nga am loo bëgg, man dama am loo bëgg, ñoom xam nañ tey loolu xam nga ko mën a seede ay genre Ndeye Gueye, ay dada sama së Umu Saw, surtout Umu sama xarit la, dafa ma bëgg te et puis sama idole la, dama ko yàgg fréquenté, yàgg bëgg lu mu bëgg. Moom mooy taxaw sax naan leen dada dafa bëgg boppam ba day dem jël 150 bi jënd ko déguisement, dagg takk sër sol cuissard, fecckat bu ko fi def rek dama kaa def ba pare. Mais man nii mujjee ñëw nii, par exemple man mën nañ nekk ni ay génération la, mais man dama nekkoon xale bi soog ñëw ci biir mag ñi, nii la affaire bi demee, yaa ngi comprendre, damaa nekkoon xale bu soog nekk ñëw ci biir mag ñi. Waaw, parce que bëgguma waxi fii sax sama date de naissance, mais man sama man ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, xam sama yaay, xam nañ ni man ñi ma doon feccandoo samay grande sœur lañ, ñoom sax xam nañ ko, surtout Aïda moom nangu na moom sama lépp la quoi, parce que man tudduma Dada, Dada bi si Salam Diallo la jógee, Dada boobu si Salam Diallo la jógee.
Li ma la wax nii xam ne moo def yow dama ci xam ne benn dama Yàlla lu leen xam
Mais man voilà, dama Roxee laa tudd quoi, Voilà, moo tax nga gis noonu Kya bi ci sama TikTok. Voilà, mais ñoom mënuñu comprendre ne ndeysaan Yàlla suñu borom.
Xaaral, may leen ma 2 minutes.
Zo. Zo, xam naa ab dafa xaw a.
Yes.
You can talk. I think am dafa xaw a jàpp.
Okay. I wanna talk, but
Vas-y, vas-y.
Gars yi ñu ne naa leen may ñu ñëw. Xam nga tey bëgguma du ma nekk ci kaw lu bari quoi, parce que suma boy bi mu ne dafa bëgg a dem Paris.
Dina wéet de fii, kenn ñëw fi, moo tax boo fa de boo nga wax pour nit ñi ñëw.
Waaw. Suma boy bi dafa wax comme tey dafa bëgg a ñu dem Paris quoi, comme nii nii nii. Quelle heure? 23 heures.
À 22 heures.
22 heures. Presque il est 22 heures, non? Mais on part en 23 heures, peut-être c'est bon, non?
À 23 heures.
Ok. Xanaa dafa bëgg a ñu, waaw. Ambassadeur.
Waaw.
Walaay jeex na.
Mais naka tey?
Waaw, sant nii.
Man ko non non
Ba ambassadeur, posel tuuti moo la.
Waaw.
Ma ne naka tey, nalaw nga tuuti mbaa sa voyage bi?
Man de maa ngi nii doon jàppane nelaw sax, dama ne naa
Bi ma lay woonoon booba ngay doog a yegg si xanaa?
Waaw.
Boobu damaa génn.
Boobu laay soog a yegg si.
Ok.
Boobu laay soog a yegg si.
Mais ambassadeur.
Waaw.
Ah, tey moom danaa wax ci gan gi de.
Ah.
Waaw, danaa wax de, te xam naa ne bala maa damaa bëgg a dem, damaa bëgg a ànd ak boy bi nii, mu ne dafay dem Paris quoi, mais bala maa dem ci kàttanu Yàlla.
Waaw, kon baax na.
Danaa wax de, képp ku doon enregistré, waa enregistré nag na ñëw enregistré waat ñu téye quoi, mais képp kuy enregistré, enregistré de, man moom damay wax de. Su ma waxee ba pare nag sama yoon nekku ci.
Ñoo ngi lay déglu. Gars yi kay du enregistré, ñoo ngi lay déglu, am ñu di enregistré. Ñoom ko yow rek la ñuy xaar.
Ah non, man ma mooy loolu, man moom mooy loolu. Ambassadeur.
Benn gars
Bàyyil ba gaay yi ñëw rek, ay ñoom góor Yàlla, parce que gaay yi bëri ñu ngi taxaw di xaar loolu noonu quoi, mais damay wax de tey moom damay
Am na koo xam ne mu ne moom day xaar ba Zo buy waxee rek, moom lu mu mënoon def day bàyyi pour enregistrer. Moom waxu Zo moom du ci raté dara dara dara, il faut mu enregistrer. Voilà.
Waaw, kenn ku ne ak rôle ak li ngay liggéey quoi.
Vraiment. Non, doy na waar.
Ok ambassadeur, tegal ñëwal.
Ñi toppatoo waaye dégg ngeen ah, am nañ ñaari avertissement ah.
Ah bon?
Waaw.
Ah, gars yi nañ tapoter kon live bi yéeg bala
Gars yi ñooy bëgg saboter.
Am na Am na ñaari avertissement ah.
Ñoo koy def de. Gars yi ñooy saboter de.
Ci signal bi ñaari avertissement am nañ
Te ponkal bi moo ngi déglu de. Ponkal bi moom.
ñaari Avertissement am nañ ko signal bi ñaar.
Panel ambassadeur bi lay xaar, moom du ko raté dara, moo ngi xool.
Gars yi nañ tapoter, nañ tapoter. Non, man moom nañ tapoter quoi balaa live bi di tëb.
Tapoter way. Man du ma mën a tapoter panel bi mënuma tapoter.
Ziar naa la, delloo siyaar bu wér. Maa ngi jéggalu de, dafa am lu ma bëggoon a laajte. Comme yow xam nga Lay Ananas te liggéey nga ak moom benn temps bi, dama bëgg a xam moom genre ba xam moom bu lay liggéeylu wala comme fecckat yi nii wala moom ndax xamee nga ko ci ay lobby wala genre. Non, xaw ma si, xamee ma ko si yooyu de, mais dafa capable, xamee ma ko ci yooyu. Capable passé wu ngay liggéey la ay xale te doo leen fay, di jël ay passeport di ko trafiqué, di ko jox ay xale yu ndaw ñuy dem, xamuñu risque bi ci nekk, xamuñu danger bi ci nekk. Ngay toog nga ne yow di happy, toog fële sa kër, boobu fekk yaa ngi fële, ñu fële toog, te yaa ngi dem nekk si aéroport yi di dem. Xam nga doo damaa romb ay géwal ñu fay leen ak ay vaurien ñu yëg ci live bi naan Lay Ananas dafa baax, Lay Ananas dafa gore. En plus lu ma gën a métti, ay nitu Aziz Dabala yéeg di insister, taxaw naan dañuy justifié wu, di taxaw naan Aziz lu mu wax loolu amul. Oh, loolu dafa métti. Ndeysaan mu taxaw wax ko.
Ñëpp xam ne moom la, moom la Maguette Seck la.
Dangaa xam ku ñuy wax Ramata? Ramata, non.
Si TikTok bi Ramata la tudd, mais ban tur la wax? Parce que nee na yaayam, turu yaayam lay utiliser, mais xaw ma nan la tudd. Team commentaire, bu dee def ngeen seen exercice, femme bi nan la wax ne noonu la tudd? Moom daal nee na feccal na, xam na laay. Ndey Binta la tudd. Nee na xam na laay 40 ans. Moom tamit nee na feccal na Yahya Jammeh. Moom nee na 6 ans la am, 46 ans la am, te xam na laay 40 ans.
Non, non, waaw, mais mooy temps yi muy yóbbu, temps yi muy yóbbu moom ay temps moom ñun bu ñu nekkee xanaa ay bébé la loolu. Am na ay temps moom doon na yóbbu ay fecc kat, mais loolu ñun boobu man loolu fekkee ma ko def sérieusement, xam naa sama temps ñoom yaay la vraiment.
Hollande, Hollande la.
Temps ñoom yaay la.
Ambassade loolu suñu yaay yi kese ko mën a tontu.
Loolu sama temps ñoom yaay la. Non, am na ñu mu yóbbu nag, kay wax la. Walaay ñi mu yóbbu bëri nañ trop, mais instant bi di nga yóbbu, mais ñi muy yóbbu bëreetul. Xam nga affaire bi nu mu doon demee, su nekkee 20 personnes wala 28 personnes wala 30 personnes, 10 feccikat moo ciy am wala huit, huit, ñi ci des ñëpp dañuy fay pour mu leer seen bopp. Moo tax démb ñu nekkoon di bëri wax Nekk fii naan man ay ananas boo ko tegoon ci yoon bi yóbbu laa, mais dañuy comprendre affaire bi.
Xam nañ jële lii concert yi.
Man nekkuma woon di fecc pour ñu yóbbu yéen, yéenay fecc ba seen tëstan yi di dagg. Man ku ma xool sax doo ma teg fecc kat. Da ngeen fecc ba seen tëstan yi tes fële, ngeen taxaw fii daan da ngeen di wax yéen li leen Aziz Dabala defaral, fayoo leen ko, ngeen taxaw fii di dagg lay ananas pour mu yóbbu leen ngeen dem. Nit da ngay gore, nit gore wéttali ko gore. Man lii ma métti.
Barki démb femme boobu wax, ñaari femme ñooy yee. Kenn ki daf ne man laay dafa téye woon sama passeport, fi nekk nii sax faaleetuma passeport boobu, ndax boobu passeport sénégalais la woon. Mais li may wax moom dëgg la, day téye passeport du jàmbur, day lii. Xam nga foofu ndaw si ni mu waxee di nga xam ne kii soxlaawul laay pour tukki. Léegi ka nekk Sénégal ka Aziz donc gërëm, muy xaritu Aziz, kooku dafa taxaw weddi li ndaw si wax, parce que moom dafa am yaakaar ba léegi si tukki, ci xaw ma lan la leen gëmloo.
Ah, mais
Yaakaaram boobu mu am moo tax, yaakaar boobu mu am pour ñu génnee leen moo tax mënul wax lenn dara lu ñaaw si kii laa. Yéen il faut ngeen comprendre loolu, parce que ñoom ñu ngi espérer génn ba
May nokkas, moo tax démb ñu may nokkas di ma marinade, bëgg maa brochette.
Man de ku fi ñëw di ma nokkas ma mbërëm la ba nga xam ne man de ku fi ñëw di ngeen xam ne man maa leen gën a muus, gën leen a jàng.
Dama bëggoon xam ba xam nga kan mooy Pape Medina.
Pape Medina? Waaw. Déedéet, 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 xaw ma ko. C'est cas boobu moom, wax dëgg fa neex Yàlla, sister, man bëgguma ci wax quoi, parce que xam nga dama ci xamul dara, c'est ça. Yaa ngi comprendre, est-ce que?
Oui, comprendre.
Jàpp, waaw, xaw ma si dara.
Yeah.
Ñoo far, waaw, waaw. Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la gërëm quoi. Man posé wu ma la question, mais dafa am Doolu ziar bu baax a baax.
Ziar naa la, waaw.
Dafa am loo wax, te loo wax man dama ko jàngat bu baax a baax, te li nga wax gëm naa la te jàpp naa la quoi, parce que xam nga lan la, ñu xamul suñu déglu, suñu amul, comment dire, mooy dégg-dégg, maanaam dañu fekk da ngay wane wu wala da nga
Démb moom loolu lañ jàppoon kay. Waaw, démb loolu lañ jàppoon.
Foofu la.
Mais man xam nga dëgg, xam nga yaay Fall laa, wallahi azim nekkul xam nga sax.
Man xam, non, man xamala la, parce que xam nga nit ki suy wax, xam nga nit ki suy wax da nga koy déglu, te man déglu naa la, xam naa que ne dafa nekkoon benn moment la, dépassé nga loolu. Léegi yaa ngi ci beneen cap, ci beneen cap la nekk. Li yow lii pour yow ay détails la, tu vois. Donc nag man franchement maa ngi lay doog a dégg nga wax, et franchement je t'estime beaucoup, te maa ngi lay ñaanal nga yow ak sa jëkkër, yow ak sa jëkkër, Yàlla na sax ba abadan.
Amiin, amiin, joli cœur, borom baax la.
Ouais, Et que encore xamalal la façon nit yu mel ni yow, c'est rare ñu gis leen, mooy ñu am fit, c'est pas fit sax, mais dëggu, dëggu quoi, di wax dëgg.
Mu jàppale bu baax. Loolu moo ma sonal quoi, dëgg moo ma sonal.
Non, non, loolu la, loolu la, non, non, parce que ba yow maa ngi lay déglu depuis sànq. Et que benn affaire
Bi may fecc sax loolu moo ma dimbali, dagguma la, bi may fecc loolu moo ma dimbali si lu bëri. Moo tax moom gaari ko kii la woon. Salam Diallo war na xam loolu noonu si man, parce que déjà man dama nekk nit bi nga xam ne boo ma gisee rek tak da ngay gis benn xale boo xam ne gàtt, def na nii physique bi ñuy jàppal bàyyi, mais après mel ma noonu, noonu, noonu. Loolu nekk sama
Débat dagguma la, yow yaa xam ne dugg sax. Parce que ñun man boo lay xam 2007 2008 laa la xam, ngay fekk Salam Madison.
2007 2008 laa commencé, c'est vrai.
Waaw, sama kanam, man de sama kanam la, man maa
2012 ma arrêté, bàyyi leen fa dem sama yoon, yàgg ma si.
Man la guy, man la bàcc, man maa dëkk parcelle, église ba parcelle mbër.
Ii, bàcc bàcc bàcc, xam naa la. Bàcc bàcc, war naa ñëw, yaa doon toog ba ñëw si tax.
Ambassadeur.
Waaw, yaa doon.
Ambassadeur, xam nga man dama nekk xale teel a sob, mais man 2005 dama daan dem ak casino si kaw foofu. Am na ko fa daan acoustique ko foofu noonu. Man am na ñu ma fa xàmmee de.
Après ñu wax.
Mais am na ku doon bind léegi mu ne ndax est-ce que man xam naa Nabou ah.
Waaw, loolu laa soxla. Non, attends, attends.
Question boobu lañ la bëggoon laaj.
Non, du Nabou rek sax, xam nga Nabou.
Léegi yow yax Nabou ban relation ngeen amoon?
Bu nice, Nabou borom baax la de. Loolu la laa xamoon ci moom, wax dëgg fa Yàlla. Si ndégee la nekkoon. Salaamaaleykum la nekkoon.
Maaleykum salaam.
Ay tànn bi rek lañ doon tase. Mais ñi muy àndal actuellement nii samay xarit lañ, ay membre de.
Daba.
Comprendre nga. Waaw Daba. Waaw, kookal la.
Soxna si, may ko mu yeggale, s'il vous plaît.
Daba.
Àggalil Daba, nga ne Nabou lan?
Nabou, man lu ma xam ci moom loolu laa mën a seede ci moom. Nit ku baax laa doon gis, wallaay azim, moom laa gis ci moom, baax ba pare, xam nga, calme, am benn caractère bi, mën a fecc trop. Parce que Nabou léegi la nii sax mu xaw a jël poids, mais Nabou baaram du ko doon fecc ak kenn. Man fecc nekk ci ndéegee, parce que groupe ndéegee la ne woon, moom Aziz Dabala yëpp foofu lañ nekkoon ci groupe ndéegee. Man bi muy commencé di nekk di ànd ak ñoom Mam Numbe ak nekk ci série yeeg yooyu, boobu fekk man arrêté naa quoi. Mais xamante ne ñun ñëpp ñoo doon feccandoo, parce que mu woon ci ndéegee. Man c'est que dama bokkul woon ci groupe bu kenn, man dama doon ñëw rek di ruube, man dama doon ruube rek, fecc moom de, dama doon ruube kese, parce que man du ma fecc, mënumaa fecc.
Bari mën nañu may Maguette Saliou mu wax.
Maguette Saliou ñëwal, xaama tijjil ko micro.
Waaw, Maguette Saliou, vas-y.
Magui ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, Daba?
Si kooku noonu di ma wax Daba, kan la?
Man la Maguette Seck, sa rak.
Maguette, si loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Ça va.
Maguette bu ndéygee wala?
Waaw, moom la kay.
Waaw, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi
Yaa ma doon ruube, yaa doon ruube démb fekk.
Non, non.
Wala du Maguette boobu, du Maguette Seck mais bu mën a fecc bu nekk ci groupe Demba Guissé bi, wala du moom?
Waaw, mais man li kii laa.
Waaw, ay waay ay waay, kii Maguette, yow laa doon xaar. Yow ma ci laaj Maguette, du yow?
Non, Ndeye Khady la, sama beneen copine bi.
Si Maguette boobu ci live bi instant bi fa Abbas Sey nekkee.
Non, si live bi ay Dada nekkoon.
Boobu la.
Waaw, dafa am ñaari live yu ma envoyé.
Non, live boobu la Maguette. Live boobu laay wax, pourtant yow ak Ndeye Khady yéen a fa nekkoon ak Aïda Dada ak Abbas Sey.
Boobu live boobu noonu man ay ci après dañ ma envoyé bi ma dugg fekk Aïda Dada ak Ndeye Khady ak Abbas Sey.
Jëlal jour daa wàcc ah.
Mais yow bu fekkuma la si live bi, xam naa dama wàcc.
Waaw, boobu de Ndeye Khady moom ma doon tàntaam su ma xamee wax dëgg fa neex Yàlla ci Mbaajo Njaay la ne woon, ma ko daan fekk kër Mbaajo, du ma moroom may taxaw di wax ak moom, ma dem si yoon, loolu la rek.
Non, Ndeye Khady tendance ul kenn.
Ah kay, non, bu da nga ko fekkee. Yaa ngi nii déjà fekkee woo ma fa, waaye yes.
Parce que man bi may dugg après ci laa woo Ndeye Khady, ma laaj ko, mu expliqué ma live bi. Léegi lañ ma envoyé léegi, damaa tëddoon sax, ma dugg ci lien bi, nit ñi naan Maguette Seck, Maguette Seck. Man Aziz Dabala, man maa ko boole ak laay, man maa tax mu xam leen.
Loolu mën naa ko seede parce que laay yow la njëkk a yóbbu Mbuur fekk leen ma ngeen sonn fa, fii la ma fekk de.
Non, fecc la wuñ bañ sonn, man Abbas Seye moo ma boole ak laay.
Maguette bu ah Maguette bul bañ loolu yow tamit Maguette, fi la ma fekk Abbas sama kër la doon nekk tout le temps. Maguette, yow tamit sama sista nga, wuy ma, yow moom wax dëgg Yàlla sama sista nga, nit ku baax nga, reetaan laa la xamee, kafree mun fecc. Buñ la dugal sax ci gaam bi, gëmal sa bopp, yow lu ne mën nga koo am ci àdduna.
Xam nga damay gis.
Non, taxawal wax la, please, taxawal ma wax la, taxawal ma wax la, taxawal ma wax la Maguette, gis nga yow fii ku fiy fecc, ma ne Sénégal fii ku fiy fecc daf la fecc. Maguette, xam naa la bu baax. Gis nga Maguette, nit aduna toujours nit Da ngay gëm sa bopp, suñu borom dimbale. Boo nee nit su ma bàyyee ma torox, Yàlla seetaan la ak moom. Man su ma toppoon ci laay, kon tey jii fii la may fekk Sénégal may taxawaalu. Déglu ma bu baax ma la. Gis nga laay du bagage, du porte bagage. Wallahi azim, du bagage, du porte bagage. Lu leer laa la wax. Maguette, da ngaa mën a fecc. Maguette, demal lal sa bopp te Yàlla suñu borom da lay suturaal léegi nga dem ngir Yàlla waxal. Laay yàgg na leen fecculoo ba seen tëf yi di métti te doo leen dem. Waxal ngir Yàlla, fii la ma fekk.
Dara.
Bu ree, waxal.
Daba, xam nga ku ci nekk ak li ngay tombeel. Man laay sama wax du neex. Modou Ngom moo fekk ba sama kër, jël sama yóbbul ma Abbas Sey. Ma dem laay ananas ñëw stage bi gis ma ne ko kii soxla naa ko. Maanaam soo bëggee dégg léegi stage boobu ña fa nekk ñëpp, même man maa ci dem ci voyage bi ñu doon répété ak samay xarit yii tey yi ma ci dugal, muy Nabou Leye, Ndeye Khady, Khady Bambara ak Aziz Dabala. Yaa ma dégg? Stage boobu ñun ñi fa nekkoon ñëpp bëri nañ, mais ku ci nekk ak sa wërsëg ki Yàlla ne kii moo cay dem. Laay man Seck de fecc loo ma ba ma sonn te fayu ma, te Yàlla rek laay waxal. Man sama bàmmeel laa taxaw, barki Seydina Mohamed. Aziz Dabala sama nit la, sama papa la. Lay ananas sama nit la, sama papa la. Li boole woon Aziz Dabala ak lay ananas, nit ñi xamuñu ko, kenn xamu ko. Ñun laay bi ñu yóbboo Russie, bi ñu ñëwee aéroport si oto bi takk lañ wàcc. Laay moom ci deuxième groupe bi desoon foofu ci la bokk. Ñun ñooy ci premier groupe bi mujjee ñibbisi parce que ñoom dañoo tardé seen vol. Mais mu néew mu bëri.
Waa ambassadeur, ambassadeur. Ami, ana Zou daa wàcce walla?
Daa tëb may jëlu bare way jàngal bare daa tëb.
Doy na waar.
Ah.
Man dama jékki-jékki rek mu tëb.
Way maa ngi dee ambassadeur, way yéegal ñëwal.
Waaw, Zo tamit dafa wàcc walla Zo?
Loolu laa la ma dafa tëb.
Dafa tëb di doy na waar. Ku tëb moom nañ ko dem dimbali ah. Au secours, au secours.
Astafurlah.
Allah akbar, ci Yàlla, doy na waar.
Nga di ma rey rek.
Vraiment yow waa Paris, yaa waa Paris ganewul ñu de. Ah, ni lañ lay ganalee quoi, dëkk Macron bi.
La guerrière leen ba tey la ñëw leen.
Doy na waar ah.
Oui. Zo yaa ngi may tey la de, Zo doo ñëw.
Vraiment Zo ñëwal, ñoo ngi lay xaar.
Ana pecc sa tey la dama tey.
Te moom waxoon nañ ko jël ah. Cey sama jaam bi commencé na de Kim Diouf mi kii moom xam naa daa bëgg ma def ko ñaareel quoi, bu gisee jàll rek na jàll wàcc. Sama jaam bii.
Sama bàmmeel laa.
Taxaw barki Seydina Mohamed. Aziz Dabala sama nit la, sama papa la. Lay Ananas sama nit la, sama papa la. Li boole woon Aziz Dabala ak Lay Ananas, nit ñi xamuñu ko, kenn xamu ko. Ñun laay bi ñu yóbboo Russie, bi ñu ñëwee aéroport, si oto bi takk lañu wàcc. Waaye moom ci deuxième groupe bi desoon foofu ci la bokk. Ñun ñooy ci premier groupe bi mujjee ñibbisi parce que ñoom dañoo tardé seen vol.
Pourtant ami Zo moo ngi wax nañ ko jël, nañ ko jël ah.
Waaw.
Gis nga.
Am moo ko mën a jël.
Moo ci wax ci commentaire bi.
Moo xam naa am solo moo ko mën a jël.
Waaw, ambassadeur dangay nelaw.
Lay Ananas sama nit la, sama papa la. Li boole woon Aziz Dabala ak Lay Ananas, nit ñi xamuñu ko, kenn xamu ko. Ñun laay bi ñu yóbboo Russie, bi ñu ñëwee aéroport, si oto bi takk lañu wàcc. Waaye moom ci deuxième groupe bi desoon foofu ci la bokk. Ñun ñooy ci premier groupe bi mujjee ñibbisi parce que ñoom dañoo tardé seen vol. Mais mu néew mu bëri, liñ ko liggéeyal, barki Serigne Saliou mu ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, fay nañu ko. Mu néew mu bëri, lu ñàkk fay nañu ko. Te bu ñu ñëwee ba ci oto bi, ku ci nekk daf laa jox sa passeport. Ñu dawalaat quelques, ma xool ay 15 jours. Xaaral, xaaral.
Lu fi ñëw, lu fi ñëw, bul ko dagg, bàyyi ko mu wax.
Ku ci dagg damay wàccee vidéo parce que ba mu jaayee ba pare, bàyyi ñu dagg nit. Parce que ñu waxoon pare.
Yéen a ngi may dégg. Bu ñu wàccee aéroport, mu yëkkati xaalis bu ñu war a fay, fay ñu ko, joxaat ñu ku nekk sa passeport. Man sama passeport jour boobu sama kër laa ko fanaanoo. Dëgg la Yàlla bëgg. Xaw ma nag ñeneen, mais man sama bos, man lay Ananas daf ma ko jox. Bu ñu ñëwee ba Sénégal ba ñibbisi, ñu dawal un mois, mu laajaat ñu passeport yi, parce que boobu am na yeneen voyage yu ñu doon dem, corona bi téye fi. Looloo waraloon suñu passeport des ci laay. Mais laay, ku soxla sa passeport, boo demee ne ko laay sama passeport, mu jox la ko. Man lay Ananas mën naa toog 2 at sax duñ déggante. Kon xam nga kooku amul lu muy miinal kenn. Mais Yàlla laay waxal, man mënumaa wax ci laay dara lu ñaaw, mënumaa wax ci Aziz dara lu ñaaw, mënumaa wax ci Ndey Xadi dara lu ñaaw, du Xadi Bambara, du Nabulay, du caane, parce que dañ koo dund. Ñun famille lañ. Te Aziz di wax naan samay doom famille lañ, tey la gën a nekk. Aziz Dabala fekk nañu fu ne, fekk nañ ko fu ne. Ñun Aziz sax lañ gën a takkaloo ko laay. Kon mënuñoo yëkkati laay di wàcc Aziz. Aziz nga xam te ni Yàlla jëlee na ko fi, mu nekk nit ku baax, mu nekk nit koo xamante ni Serigne Saliou xam na ni pour moom àddina màgget sekk ci tàkk fecc. Loolu nag firnde na ko. Aziz, clip yi mujjee tourné, ki xoolal clip yi mujjee tourné yi yépp ci kanam nga may gis. Xañ na Yàlla dafa dogal bis bii nii war ma ci woon bokk rek, waaye man daaw ma jóg kër Aziz.
Ba pare bu wàcc de, taxawal rek sama xarit bi. Pare nga sama rek ji. Dëgg la, day waxee xol loolu la. Waaye léegi déglu ma, Maguette. It's okay, dara amul solo. Àdduna moom noonu la. Yow borom baax nga, borom baax nga, mais comprendre lu bëree bëree bëri. Léegi dama la bëgg poser question, please nga tontu ma. Xam nga man seen date yi moom lépp laa xam. Léegi yéen kañ ngeen demoon Russie? Seen voyage Russie bi ban année la woon?
Russie bi est-ce Waaw, 2020, 2019, 20, waaw.
Ça fait 4 ans, non?
Seen 4 avril la woon la tombé la.
Non, xam naa ko, moo tax ma ne la 4 ans après. Léegi yow, yaa ngi rappelé wu seen répétition bu
Waaw, maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm de. Lu xew? Waaw.
Salaam, tee ngaa yéeg wax ak ambassadeur. Kon daa mel ni daam loo ko bëgg a wax de.
Waaw.
Ambassadeur nee na mu ngi ci jàmm de.
Ah.
Defal demande.
Yónnee naa ko micro de ba xam ne da yéeg.
Ah.
Man yónnee naa ko micro ba xam ne dina yéeg. Salam, yéegal.
Salaam de mooy laaj ndax mbaa ambassadeur mu ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm de.
Ah, lu xew kon? Nee na salaam.
Ñëwal wax ak ambassadeur.
Ah, Salam daneen du yéeg, xam nga lan la. Nee na moo bañ.
Ah.
Ah, Salam di rejeté, nee na moo bañ. Ay Salam, te nga yéeg wax. Ay bii rejeté ñëwal.
Kii di laaj naan audio bi kañ la.
Waaw, ñu man ñii dañoo tardé, xam nga fii xam nga ngeen mën a dimbali aussi, dañoo tardé.
Ambassadeur voyage bee ko jàpp muy tëdd di nelaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bibiche, ñu ngi lay ziar.
Mimi, nam naa la.
Maa la raw, ñu ngi lay ziar.
Wala daa tiit ci nelaw de.
Ci loo nekk rek ci jàmm.
Gars yi wax nañ dëgg de.
Alhamdulilah.
Ambassadeur.
Vas-y.
Zo, naka mu? Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, kii est-ce que fii lay wax sax?
Diallo. Fii laay waxee de, wala déggoo leen ma?
Oui.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Baax sax.
Ñoo ngi jéggalu.
Ah, ok.
Vas-y, vas-y.
Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur, ngir Yàlla, Zo neen dafa am lu mu wax, doo bàyyi sa audio yi tuuti, s'il te plaît, Zo wax lu muy wax.
Non, Zo na xaar.
Comme nee na boobu ba tey dafa am lu mu war a wax, doo ko bàyyi mu wax. Parce que tamit depuis sànq dañuy répété audio yi, di répété audio yi, di répété audio yi rek tamit. Bàyyi Zo mu wax lu mu bëgg a wax, comme nee na sànq ba tey dafa am lu mu bëgg a wax. Voilà. Te ambassadeur dafa mel ne ku sonn, moom mi ngi fiy teg audio yi ne mes ne men teg dem.
Kon ambassadeur, mun nga arrêté ñu déglu Zo.
Yeah, Zo neen dafa am lu mu wax, mais na bàyyi Zo mu ñëw wax lu muy wax tamit, nit ñi xam. Parce que boobu ba tey tamit, depuis ce matin, affaire bi c'est trop monotone tamit. Live bi kiiwul, yëngatuwul dara nag, wax dëgg Yàlla.
Non, coow jibul, na ñëw.
Waaw.
Gars yi, gars yi, gars yi, tappate leen, ah gars yi.
Live bi daan na gën a jax nii, mais tey moom mooy loolu, on sent pas du tout le live, franchement.
Ambassadeur.
Dama andi lu bees
Ambassadeur.
Yeah, on le sent pas du tout.
Bu ma ñëwee rek yëgal lu bees tak laa fi indi nag.
Il y a trop de Il y a trop de fake account aussi de su ma ko mënee wax noonu.
Ah.
Il y a trop de fake account ci suuf en tout cas.
Waaw.
Bari na de.
Ambassadeur, tey dafa mel ne nekkoo.
Non, dama nelawu moon démb ba léegi.
Non, nelawul, nelawul, yéen tamit nelawul.
Yeah.
Sonn.
Léegi nag daf koy jar ami. Gis nga am na yoo xamante ne ni sacrifice la laaj.
Waaw, ambassadeur, yow da nga war a noppale nga bàyyi ko ami mu gérer ko.
Bu dee dafa sonn, da koy jar mu fay live bi ba noppalu ba pare.
Dama génnoon quoi.
Bu noppaloo ba pare ba xam ne jël na ay kii, mu soog a mën a taal live bi, nit ñi nekk en forme, nit ñi wax li ñu bëgg a wax.
Non, waaw, loolu laa doon xaar. Est-ce que est-ce que mu fay live bi tey?
Mais ça sert à rien tamit mu taal live am kii yëg fii wax jéemul.
Moom mun na dem noppalu mu bàyyi ami gérer ko.
Diallo, s'il te plaît, ba mais ma yeggali boog. Diallo, ay Diallo, sama pël bii.
Diallo, Diallo, Diallo. Ay ay.
Xam nga yow sama jaam nga, dama lay defaral kii de, yow Diallo, yow mi man sa buur laa, déglu.
Betty, jël naa la di
Ba démb ba léegi nelawuma.
Naa nangu naa léegi, maa ngi leen di dégg.
Betty.
Voilà, léegi
Betty, jëloon naa la. Betty, Betty, génnal après nga duggaat. Jël naa la de.
On comprend que nelawoo, da nga sonn, mais da koy jaar parfois tamit nga def benn sacrifice boo xam ne da ngay fay live bi, noppalu ba dal, ba xam ne instant tu es à kii au top, nga soog a taalaat live, nit ñi ñëw, on redémarre en force. Mais nii nii boo ko defee, yow mi nga xam ne yaa moom panel bi, nga toog di noppalu di nelaw, des fois doo xam li ci xew, doo fa ami moom kese moo fi nekk, dafay sonn. Nit ñi ku yéeg, kii day wax jëm gauche, kii ñëw wax jëm droite, kii ñëw wax jëm fële, dafa métti.
Bi sonn ma de, man sonn ma de. Zo mi ngi fii.
Wallaay, mais dafa métti.
Ragna mi ngi fii, sonn ma.
Yeah, ngir Yàlla waay, na soo ñëw wax li mu bëgg a wax tamit, ñu déglu ko, please.
Wax salaamaaleykum Bibis, waxal li nga bëgg a wax yow nag. Yow loo bëgg a wax yow? Loo bëgg a leeral?
Xaaral Ma wax ba pare léegi.
Nga ne Ragnar, may
Man damay wàccaat parce que damay wàcc pour tapoter. Zo neel balaa.